Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivre sur Kewel Info ak Lutte Sénégalaise, di bëggee kilifa diine ak kilifa aada yëpp, di nuyu suma sëriñ, notre responsable moral bu daaytu Moustarchidine wal Moustarchidaat, muy Seydi Mouhamadul Moustapha Sy, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko, moom ak suñu capitaine Mame Cheikh ak Mame Babacar. Tey nag ñu ngi fi si Parcelle, gannaaw ba mu bëree démb ci journée Jax Production, di félicité ki nga xamante ne moom mooy promoteur bi, di félicité tamit suñu concert muy Ami Collé Thiandoum, di ko ñaanal Yàlla drapeau yi nekk ay yeneen i drapeau ci barke Yonent bi. Ardo Liss Ndiago mu nekkoon combat boo xamante ni combat xale la, combat boo xamante ni bañ ko waree bëree yàgg na, mais Yàlla nag démb la ko dogaloon. Di félicité nag bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy Ardo, di ko félicité, di ko félicité, di félicité ki nga xamante ne moom mooy Liss Ndiago, ndax ñoom ñaar ay xale lañ te combat bi ci bëree la commencé, ci bëre la jeexee. Ndax Ardo barki démb Booy Njaay ba mu bëreek Saba, ñëpp ne Saba moo ko mën, mu ñëw indi fulla ak fayda, wane jom, raison pour laquelle mu bëre ki nga xamante ne moom mooy Liss. Liss tamit pareillement bëreek Tafa Mbër, mu ne dafa juum, dafa doon rectifier ci Ardo. Kon donc ñu ngi koy félicité waat encore une fois. Dañ koy bàyyi nag moom mu nuyoo, moom Ardo, di nuyu tamit suma consort bi ma fekk muy Ndeye Mbacke ak ki nga xamante ni moom mooy kii, waaye nu mu tudd sax, Kalidou, ak sama seexu Yàlla yi. Maa ngi leen di ziar, seexu Jackson yi, seexu Ardo yi, maa ngi lay ziar.
Waaw, siyaar bu wér, suma yaay, suma xarit.
Dafa leer, sama doom.
Maa ngi sëñ Fall, siyaar ñëpp kulluhum, wax onze billah bismillah nawaani Yàlla, di sant borom bi, julli si yonent bi tedd bi bu baax a baax, di sant borom Tuuba, di ñaanal Alaaji Baay Faal Mamadou Moustapha Fall Aziz, Yàlla na ko Yàlla dolli ay xar baax, yégal ko ci àjjana yu kawe kawe. Di sant suma wasila Mamadou Moustapha Fall mu Aziz Fall ak sëñ Fall mu Aziz Fall ak Serif Asan bu Aziz Fall ak sëñ Amdi mu sëñ Aziz Fall ak waa kër sëñ Aziz Fall yëpp ak waa Xayra Fall. Waaw, di sant kuluhum ñi si jàpp ñëpp daal, ma limee rek jum, su mel ni Lamine Serif bu Macky Sall, xam nga, di ko masaw bu baax a baax, ndax xam naa yéeneem ak lim si daj bu baax a baax. Ñëpp si sonn, wax dëgg fa Yàlla, bu ma limee rek jum. Waaw, di sant waa Sokone, di sant Matar Baye Jiili, xam nga, ak dal jàmm borom Louga, di sant saa Tuuba bu baax a baax a baax. Li ma may si xaalis si combat bi dama tiitoon sax. Waaw, billaahi, may ma si xaalis na ma yow suma doom nga, dina ñëw seetaan si la, wala xam na. Waaw, ak sëñ jiili, ñoom ñëpp daal, wax dëgg fa Yàlla. Ngañ la sagana, suma papa, suma xarit, saa yu ma amee combat, wax dëgg fa Yàlla, daf si jàpp bu baax a baax. Ak suma papa Lat Diop, ñu koy wax merci, jërëjëf. Tey stade bi boo gisee ni ma ko def yëpp, moom la, moom moo ñëw jënd bolok yi jox xale yi. Waaw, ñu ngi ko doon séntu si ñëpp, wax dëgg fa Yàlla, mais moom la Yàlla may kàttan boobu mu defal ñu ko. Di ko wax Lat Diop merci, jërëjëf. Yow ku la laal laal ma, barke sëñ Fallou.
Mais sa nuyoo dafa sedd la nii gars yi.
Non, seddul sax, xam nga rek dama sedd nag.
Da nga sedd tey, du mu demee nii.
Est-ce que du galaas yi ñu ma tegaloon démb?
Wala ar dën bi xanaa du ñëw gars yi.
Non, ardang bi laa yóbbu woon démb. Xam nga mooy loolu.
Kon ardo bi moo nekk nii.
Ba tey ardang bi mooy wax loolu. Ardo bi ñëwagul.
Ban message ngay kii la Ngaaka Blindé dans l'arène?
Non, Jo Boy Beng.
Si loo wax gars yi.
Waaw, mooy li may wax rek, mooy loolu.
Non, bi passé xam nga. Man xam la laa bëgg affaire yi comme ni nga seddee da nga daan bëree di daan, du dëgg. Dafa am benn affaire boobu arden bi laa bëgg mu ñëw, lan nga waxee gars yi?
Ainsi moom du ma la fen.
Waaw, dooy indi arden.
Ainsi sama kii yee naaw réseau bi.
Mais dañuy ñëw ci li nga xamante ni di la encouragé waat nag bu baax a baax. Mais dañuy ñëw ci li nga xamante ni moom mooy ci combat bi, parce que waxtaan nañ te am na loo xamante ni jarutu ñu ciy waxaat. Sa combat ak Liss Ndiago.
Promoteur yi ko bëggoon bari na, mais ren lan moo tax da nga bëreeg Saba rek dina Liss, combat bi taxaw, wax ci bari? Sa combat ak Liss Ndiago, am nga combat bu ëpp coow ko sa combat ak Liss?
Waaw, sama combat bu Siteu, nee naa la combat du ëppee noonu coow. Waaw, si coow la yem.
Coow la yem.
Waaw, billaahi. Ndax maanaam gox yi ñoo dendoon quoi.
Mais Ardo nag sedd bi Kii, aha.
Gox yi ñoo dendoon. Booyam yeeg suma booy, xam nga, dem leen te beeg diggante boobu dafa amoon pression quoi, te boobu tamit ñoo tolloo woon si jëm ak lépp, mooy loolu. Waaw, mooy loolu daal. Ñun daal ñu ngi sant di masawu sumay supporter bu baax, di leen jéggalu bu baax. Waaw, di sant ñi si jàpp ko su mel ni suma papa Jibi Kayta, ñooñu dañ si jàpp quoi, te defalu ma leen li tax ma jàpp ñu jàpp si.
Waa léegi Dañuy ñëw ci balaa jàpp bi, dañuy wax ci combat bi.
Xam nga ak Alima Jabaram ak sëñ daam mii di teew.
Ok. Léegi dañuy wax ci combat bi, ci côté préparation bi.
Xam nga.
Ardo, nan nga préparé combat bi par rapport ak yeneen combat yi? Dafa am différence wala Ardo jàppale bi dafa des? Lan la lu xew ci préparation bi?
Xam nga, jàppale duñ ne des na, parce que nit ku nekk lam la yéene sax joxu la ko, la mu yor rek la lay jox. Wante làmb, xam nga ne dara du doy, ndax kuñ joxoon ay millions, tey nga xëy yoroo fi ki dërëm yoo jëndee ndékki, xam nga. Kon làmb ku ko xamul, oh, xamoo ko quoi.
Mais côté préparation bi, na nga daan préparé ak bii, am na différence wala bii moo?
Non, déggoo li ma la wax, ñun làmb yëpp bu si nekk yokk rek, yokkute rek lañ si def, amul dara luñ wàññi. Kon am na différence quoi, ndax dañoo yokk. Kon dañ koy sante Yàlla, di wax xeebuñu benn yoon, mais moom Yàlla suñu boroom, Yàlla na xeeb te delluñu, te boobu ba léegi mi ngi ñuy dolli. Kon ñu ngi sant, ndegem ko sant ñu dolli la, ñu ngi sant bu baax a baax.
Ñaata séance nga doon def? Ndax gis nañ ni sa adversaire génn na voyager ndax combat bi, ndax si li mu jógee. Ardo, ñaata séance la daan def? Ardo fii la entraîné combat bi wala dafa génn dugaat?
Non, man maa ngi fii, fii laa nekkoon ak sumay nit. Raar naa, mais génnuma fii quoi. Waaw, ndax ah, man de jàpp naa ne tollooguma fu may génnee quoi. Waaw, man ba léegi mbër bu ndaw laa, maa ngi si ginnaaw samay grand. Waaw, ñu jiitu ma topp seen ginnaaw rek. Lu jot moom ñun def mënu si dara. Waaw, ak tamit ni may suñ borom def moom tamit mbindeef mënu si dara, Yàlla xam na ko.
Ardo. Ok. Ok, mais dañ ne Ardo par rapport ak yeneen combat yi dafa focaliser ci mystique bi trop, loolu moo xaw a pénaliser. Bu waree entraîner day dem doxee boppam mystique. La preuve en est que sa open press bi passé, Ardo dafa voyagé woon ñëw. Est-ce que tamit signe de fatigue yooyu xawulaa jàpp tuuti?
Waaw, sonnoon na, ndax ba ma jugee stade sax maa ngi nelaw, oto bi dama nelaw ba yegg si, ndax dama sonn.
Ok.
Waaye yaa ngi dugg, waaw, léegi-léegi xam nga dama maa ngi nelaw si oto ba yegg si sax, ndax dama sonnoon.
Ok.
Waaw, ndax yeewu naa fajar, mooy loolu. Mais tamit si la bokk, ndax am na ñoo xam ne yow ak ñoom du xaalis. Ndax Aziz Fall sama sëriñ, sama wasila, loo xamal teranga bu nekk ci àdduna bu nit di defar moroomu nitam, defal na ma ko.
Ok.
Sëñ Aziz Fall may na ma si jëmmam ji loo xam ne du ñëpp la koy may, ndax gis ko rek, waaye Yàlla la neex, gis ko rek moom ci boppam jëmm ji la neex. Barke sëñ Fall, du ku nekk gis ko, te dañ doon yendu. Maanaam amul lu ma deful, maanaam loo xam ne def naa ko suñu kaw te def ko.
Mais état Physique bi par rapport ak yeneen combat yi, Ardo mel ni dama xaw poids bi, ndax gis nañ ba nga simmee ko.
Liss daf ma ëpp. Yéen open press waxoo leen damaa jël poids.
Man après man dama gisaat man mu mel ni comme si c'était que ni man comprendre moo quoi, xawma Ardo, man comprendre moo quoi, da ngay jékki-jékki, xam nga, man ma gisaat Ardo par rapport ak kii ba, lan la lu xew?
Ah, man de man mënutoo leen comprendre nag. Man nag loolu moom aw ma, ah, loolu moom aw ma si xalaat quoi. Man gisuma ni sax moo ma ëpp. Ah, man gisuma loolu de, wax dëgg fa Yàlla gisuma ko man en personne.
Ok.
Def naa li ma waroon def yëpp si làmb ji. Sonnoon naa nag, wax dëgg fa Yàlla.
Sonnoon nga.
Bëri waale naa ak coono, mais coono laa yàgg a bëree la.
Coono bi c'est Coono mooy lan?
Comme sonn nii, sonn Parce que suma ngemb sax ni ma ko takkee baaxul.
Ok, très bien. Ci cadre
Sonaloon na ma trop trop trop, mais tamit noonu laa doon bëree ah.
Mais ngemb bi très
Noonu laa doon bëree, chaque combat noonu lay bëree. Wax dëgg fa Yàlla.
May ma foofu Noonu gis nañ ci ngemb bi Ardo dafa mel ni mi ngi mel ni kon genre tubéy bu xata fii nii, xoolal.
Non, du tubéy bu xat, mais dàll yu xat.
Non, c'est que gis nañ ngemb bi dafa mel ni dafa la pénaliser pour nga nooy sax.
Métti na, métti na trop.
Mais lan la, ngemb bi dafa am ay bagages yoo ci defoon wala ngemb bi dafa dem ni nga ngemboo?
Xam nga rek dañuy ngemb gaay yi, liñ xëcc ma ne leen doyul, xëcc leen. Waaw, mais boo génnee, boo dawee tuuti, xam nga mbër day fudd. Bu yaramam tàngee day fudd, affaire yi nat di matt. Métti woon trop, mais bëgguma leen ko tamit wax ñuy tasaan ngemb li foofu, parce que loolu gënut ci làmb quoi. Ku yàgg dem làmb xam nga ko. Est boobu bëgguma woon, gisuma tamit lu dul daan tamit. Man moom mooy loolu, malgré que ni Satou Ba waxoon na ma ko, Matar rek, ñoom ñëpp nee nañ ma, junj nañ ma ko quoi. Man du ma dof, nit la.
Parce que
Mais nee naa man gëwuma yooyu.
Am naa écho boobu ñu ne dañ ne la combat bi tey du baax.
Ma ne leen day baax, gis nga, parce que man boo may wax yooyu, man doonu ma ñëwati si yow sax. Man gëwuma ni du baax quoi. Man day baax rek toujours, man loolu laa gëm. Waaw, ndax Satou Ba nee na ma gis nga buñ la ngemboon kii, buñ la ngemboon téere yi si àdduna bi yëpp te tey du baax, du mës a baax. Mais bul gëm lu kenn indi, gëmal yow li nga waaw yi weesoo ñu am lu ñu def.
Ok, mais gis nañ tamit Siteu.
Bàyyi jiili ne ma sa gaay yi nañ la wax dëgg, sa gaay yi nañ la wax dëgg, waaw, te ñu renforcer kaaraange bi.
Kon boobu daf laa jekkoon.
Non, làmb la, làmb la. Man tamit bu ma ko jekk woon du ma ko may.
Mais tey ngay bëre, psychologiquement ñu ne la combat bi baaxul, am nit nga quoi, nit nga xale, mais à un moment donné doon benn instant nga xaw a découragé.
Non, man découragé bokkul si suma life. Yow gisoo ko benn yoon si làmb ji.
Dëgg la.
Ma wanee ni tey du baax. Non, damay remplir, damay dem ba sës, xam ni ñoom dañuy ñaan Yàlla rek, mais Yàlla mooy joxe. Ndax Sa Touba loolu la ma wax, kuy ñaan ñaan rek lay def. Bàyyi ji li loolu la ma wax, parce que Matar bi ma indi loolu la ma wax. Ndax tamit contre Saba moo gënoon metti te teewul dañ ko lijjanti. Waaw.
Mais da nga jàpp ni à un moment mën nañ ko, à tout moment mën nañ ko lijjanti.
Waaw, parce que maanaam seetkat bi day seet liñ koy wan rek lay gis. Moo tax toujours gars yi dañuy balaame ñiy génn di wax. Des fois dama la ne bu ñu leen balaame, parce que man suma yaay day ñaan. Gis nga ki gis mënoo ko noppiloo, parce que li koy dee la, bu koy wax sax du ko tey, ndax moom liñ ko wax da koy gëm, parce que ñooñu yàgg nañ ko wax muy gëm. Xam nga kooku boo ko bëggee noppiloo nga naan leen doo leen Yàlla, ñoom waxuñu ni ñoom ñooy Yàlla. Il faut tamit ñu comprendre, gis nga Yàlla bi bind jaamu Yàlla yi moo bind nit ki def si moom lii, boole ak lenn lu koy won wala lenn lu koy wax. Kooku lu mu ko wax moom bu gëmut loolu lan lay gëm?
Ok, léegi bu ñëwee li nga xamante ne moom mooy ci combat bi, arbitre bi sifflé, nga féete gauche, Liss féete droite. Combat bi ban erreur la Ardo def?
Ban erreur? Maanaam daf ma jiitu si lu ma doon def. Waaw, daf ma jiitu te tamit dama ko bàyyi mu diriger. Loolu bokk na si lu ma pénaliser. Mais tamit lépp tamit ay jàngaat la rek, yee na ma si lu bari dëgg fa Yàlla. Comme li may wax rek, du lenn lu ñuy wàññi, mais lépp lu ñuy yokk lay doon. Di baaluwaat ñëpp ak di wax ni tamit man maa ngi suma tànk fi ma ko teg, du ma ko teggi, damay foncer dem. Di masaw suma waa écurie bu baax, ndax gis naa nuñ si sonne. Dëgg fa Yàlla, génnee nañ seen xaalis propre moyen, mbër ak mbër génnee xaalis jox la, te ñun ñëpp a yem, kenn xëyu si gont wu si. Xam nga Sénégal lañ dëgg, amuñu xëy, amuñu gont, dañuy taxale jël seen moyen ñoom ñëpp def si. Ku si mel ni ay ñoom Boy Sarr, xam nga Aliou Dieye, xam nga ay mbër sa Dege Ndiaye, MP Kulim Dioum Zan suma kotsu, ay ñoom Naar, xam nga Rijal Modiba, xam nga ñooñu aw ma seen fay. Ndax nit day xër, ñun staff bi ñun ñëpp dañuy xër. Des fois sax da ngay foog ni diw la wala kee la kii la, fekk demeewul noonu. Ndax ku si nekk wéet naa ci ak yow ci combat bi, nga am loo ma defal loo xam ne mënuma la ko fay, ndax temps moo gën a cher si la nit di liggéeyee àdduna. Ku nekk lu mu am lu nekk si temps la ko amee. Kon nit ki bu bàyyee temps am ñëw si yow jox la ko, amoo fayam.
Te ñoom dañoo bàyyi seeni guddi, bàyyi seeni bëccëg, ñëw nekkal ma. Ba ñu si doon fanaan fii, ay ñoom Omar Meng, dama leen rusa woo, dama leen ragal a woo. Ay ñoom Cheikh Sarr, ba ay ñoom Birane, xam nga ku lim da ngay juum, Yàlla xam na ko.
Mais ñëw Siteu psychologiquement, ba nga gisee Siteu ñëw yëngal stade bi, ñu gis ni Ardo tamit, parce que dëkk am na ay Zos, am na ay ñeneen ak ñeneen, mais gisuñu leen. Loolu tamit amul dara lu mu des yow.
Siteu ñëwoon na. Loolu ci làmb la bokk. Billaay wallaay tallaay, loolu ci làmb la bokk, mënuñu ko si génnee. Waaw, ñu xamul na xamuñu, mais amaana tamit mënoon na gën a rafet, mais man jàppalu ma ko dara. Amaana dañoo jàpp ni loolu la ñuy def pour déstabiliser, mais man loolu mënuma déstabiliser. Bi ko wax tamit mu bàyyi loolu tamit, waaw, mu na bàyyi loolu, loolu naayesul. Te tamit xamul kan ak kan a koy bëggee ba si liis. Xam nga nit boo nekkee nitu nit ñi rek, man liis Sëñ Fallu laa ko bëggee, Yàlla xam na ko. Mais làmb lañ seq, mënuñu def lu dul làmb. Sama benn boy góora bu Siteu dafa ma woo tombeek may seetaan vidéo wu liis, mu ne vidéo wu kii Laurent, mu ne ma Ardo Laurent daf ko surpris, mu ne Ardo Laurent lay déglu. Way boo xoolee suma texte yu ma freestyle yëpp, amaana si moom laa ko jële. Waaw, mais Sénégal la, mais na xool nu mu gën a nice, mu koy gën a def noonu, ndax nit ñi weesu nañ foofu quoi. Loolu mënul déstabiliser nit, parce que tamit di waxaat jàmm gën, xam nga dëkkuwaay la quoi. Nañ gën a xool nu mu gën a nice ñu koy def fii. La ragal du def làmb, barki Sëñ Fallou. Man mënuñu ma xoqatal ba ma tiit, loolu nit mënu ko ci kaw suuf, wallahi. Parce que ba génn jotee génn naa, wallahi amul fu ma fréquenté wul. Ba génn jotee génn naa, def naa lu ne, mais dama teel a xam ne amul sens, ma dëpp. Yàlla dimbali ma, ndax tamit loolu du jàmbaar, ndimbalu suñu borom la rek. Mais ku si góorgóorlu Yàlla dimbali la si, ku góorgóorlu génn si def na ko su dul noonu, Yàlla dimbali la si, amul lu ma deful. Mais yooyu amul sens. Waaw, di wax tamit ñun ñëpp ay jaam yoon la. Billaay wallaay tallaay, baal naa ko ca jàppalu ma ko dara si xol mu sedd guy.
Ok, léegi la moo tax bëggoo wax ak moom?
Non, c'est pas le moment, ndax damay bañ siisu quoi, te bëgguma di siisu tax, ndax man Baye Fall la, bëgguma di siisu moom.
Mais est-ce que moom Mais lan moo tax mënoo koo déglu mu wax la li mu bëgg a wax?
Tey laa gën a bëgg. bu ma wéetoowaat Non, xam nga rek bëgguma booy di ruube émission bi. Yooyu.
Non, mais loolu, mais moo tax na mu bëgg a wax ak moom.
Waaw, mais garaawul, moom yor na sama kóol.
Mais gis nañ fi Ada Fass Zarko. Après la pluie, c'est le beau temps.
Billaay dina ma woo ñu waxtaan ñu yaatal, parce que ba mu may saaga amaana kenn fekkeewul. Bu ma ko yaatalul woon amaana nit ñi duñu ko xam, te bëgguma ko woon yaatal sax, maa ko freestyle noonu, parce que lépp tamit xam nga neexal la.
Mais dégg nañ liis nee na da nga yàq der, mais loolu amul. Non, mais est-ce que nag lislaam nag dafa yàgg sa yoon, ndax da nga tegle ay
Li may bëgg a wax mooy waajur yeeg yooyu nañ dugalaat, nañ encadré waat xale yi, ndax doom du da ngay jur rek bàyyi ko, bàyyi ko, parce que xale yi soxla nañ ndimbal quoi, parce que soxla nañ ndimbal quoi, soxla nañ ndimbal trop. Ndax da ngay gis des fois boo gisee yi ñëw si làmb yi ñu yàq deru làmb, ñuy ñëw si yenn manifestation yi di yàq deru gox bi, c'est parce que maanaam parents yi am nañ si responsabilité. Waaw, dañoo war a gën a encadré waat booy, gën leen jàppale, te xam ne affaire banditisme du moom mooy jëmloo kanam affaire yi.
Société bi.
Waaw, jëmloo ko kanam. Kon nañ gën a jàppale waat booy di wax maanaam ragal amu fi, jàmbaar amu fi, ku Yàlla jàppale rek a fi am. Waaw, di ñaan Yàlla kàttanal ñu, dooleel ñu, làmb yaatu na ak Sëñ Fall. Waaw, di jégalu ñëpp, di jégaluwaat ñëpp, ku luxum ku lim jum, ay ñoom Baba Siis, ñoom Nday, waa kër Lat Jóob yi ñëpp, bu ma limee rek jum. Ni ngeen si sonne, xam nga ñu jox leen xaalis ay millions, ñu ñëw indi ko si kër gi, yëkkatiwaat seen xaalis ne lii ñoo ko si def. Kon Lat Jóob, man aw ma sa fay, sa njaboot man aw ma fayam, wax dëgg fa Yàlla. Ku lim rek juum, ku lim rek juum. Après nga wax ak moom, après moom dina ma woo, yor na sama numéro, dina ma woo.
Mais lan moo tax? Mais jëlal Laurent.
Déggante moo ko jëlee, ñi dañuy yàq émission bi.
Non, bu leen mais bàyyi leen ko mu wax ba xam lan la bëgg a wax. Non, bëriwut ak moom, daf koy jéggalu, may leen ko.
Nga ne fi ma jëm.
Allo Laurent, allo, maa ngi lay ziar. Léegi yow yaa ngi en direct.
Waaw, léegi Ardo mi ngi nii. Ah, léegi après la pluie c'est le beau temps, du dëgg? Waaw, léegi Ardo sa mag la. Léegi mi ngi nii, wax ak moom ndax moo la jiir ci làmb. Léegi yow lan nga koy wax yow? Léegi lan nga koy wax? Ay waay, bu leen yàq émission bi. Amaan mbégte, contentement pour yéen doon suivre sur Kewel Info. Ardo lañ seet si woon. Kon ni ñu ko waxee rek, à chaque fois bëre woon nag ak Liss, Liss daan ko ci bëre, ñu bëre ñoom ñaar. Di ko félicité waat encore une fois moom Liss Ndiago ak Ardo, di ko wax làmbam mi ngi ci kanamam. Mais kon li may wax rek, làmb fair play la, kaf la ak fooree. Ñi nga xam te ne ñoom ñooy encadré mbër yi, nañ bàyyi ay détails baaxul quoi, parce que tamit Ardo xale la, mi ngi ci yoonam. Liss Ndiago, Ardo mi ngi ci yoonam, keneen ak keneen. Mais làmb bu taxawee nag, lu nekk am ñoom te ne tous les moyens sont bons pour kii, mais bu jeexee jeex na tamit, ndax gis nañ fi combat bu nekk, mais ay yee fitna jaru ko. Ardo, lan ngay tàggatoo?
Waaw, di jégal waat ñëpp rek, ku luxum ku lim jum. Wax dëgg fa Yàlla, amaana bëggoon nañ, mais Yàlla nii la ko dogale. Waaw, leneen ak leneen mu ngi suñ kanam daal.
Booy safi wala?
Non, comme booy, waaw, man toujours man. Fii Làmb amul lu yomb.
Booy safi.
Yàlla xam na ko, làmb moom amul lu yomb. Laay ku làmb amul lu yomb de, làmb amul lu yomb. Waaw, làmb amul lu yomb, ku bëgg rek na ñëw.
Ku bëgg na ñëw.
Moo waaye sëñ Fall.
Looy wax ni?
Billaahi, ku bëgg na ñëw, non, toujours pare.
Ban koñ?
Billaahi, ban?
Fépp.
Fépp fépp, sama ndax samay morom da nga nekk si làmb ji.
Dëgg la.
Mooy loolu. Man sa déggoo li ma la wax, sama morom nekk, maanaam suma âge nekkul si làmb ji, mais suma morom ñoo fi nekk, parce que entraîné na, am naa doole, macha Allah, Yàlla kat may na ma kàttan daal. Te ku daleek man xam na ne kii na Kii na am Mooy loolu, mën naa bëree ku nekk.
Wax nga combat bu Laurent, gars yi ñoo bëgg te wax ak yow. Jaruñu la jël.
Waaw, loolu mooy loolu daal. Man daal pare naa pour ñëpp, mooy loolu.
Ok, kontaan naa si yow.
Yàlla na Yàlla bëgg, yàlla na Yàlla kontaan. Waaw, di ma sow sumay supporter bu baax ñi metti na, mais tamit on gère li suñ kanam mooy daax, je vous le promis.
Jaajëf.
Gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.